Xam nga guerre bi ngay gis ni tey, Israël ni mu songee Palestine tey, bombardement yu metti yi, ñaar la ci boole pour déclencher guerre mondiale. Xanaa xam nga ni du Russie guerre rek la bañ.
Ah bon?
Bugg ko, mais dañ ko forcer parce que dañoo gis ni ñi ngi daanu. Xam nga lu waral loolu? Lu waral guerre bi ngay gis Russie, Israël la. Printemps arabe bi nga fi doon gis, Israël la. Israël moo xëy benn bis woo leen, mooy surgaam yooyu yëpp ci àddina bi, américain ak français ak Europe gépp, ni leen nag damaa bëgg réew yi ma wër yëpp, président ya fa nekk dañ maa bañ man Israël. Damaa bëgg ngeen jëlee leen fi président yii, diw ak diw ak diw, samp fa ñoo xam ne bëgg nañu man Israël. Ci lañu créé printemps arabe boobu. Créé ay soulèvement ci dëkk yëpp, créé fa ay rébellion, ñu xeex Iran, xeex ci lañu reyee Kadhafi, ci lañu reyee Libye, kii kon Saddam Hussein.
Saddam Hussein.
Ci lañu reyee ki mën di président bu xoolee bu président Égypte bi gagné élection clairement, ñu xëy ni ko càppit, dindi ko fa, rey ko, jël teg fa ñeneen. Kenn ngaangul ci àddina bi. Ñu def partout dëkk yi nga gis yëpp, ñu échoué, ñu échoué Syrie. Pourquoi ñu échoué Syrie? Parce que Russie moo ñëw soutenir Bachar al-Assad. Parce que Russie moo ñëw jàppale ko. Ñu xeex, mënuluñ ko dara. Xam nga rébellion bu tar lañ fa créé. Bachar résisté ndax armée russe ñoo ñëw xeexal ko, taxaw ko. Ñu soog ni kon suñu problème du ñii, suñu vrai problème Russie la. Kon fekk ngeen fexe ñu diviser Russie, tas ko, néewal ko doole.
D'accord.
Foog ñu isoler la Russie, isoler.
Ndax ñu mën a am.
Ndax ñu mën a am contrôle bi ñu bëgg sur le reste du monde. Bu ñu demee ba contrôler monde bi yëpp nag, ñu soog a jublu nag ci Russie. Russie nag xam na ko. Ñu jël nag léegi dëkkandoom boobu, muy ki muy xeexal nii.
Wala Palestine la.
Non, Russie. Jël ko fénq ko ci kawam, mu commencé réclamer ay territoire, di def ay affaire, nekk jëf yi muy def yëpp, kii nii muy def yëpp pour provoquer la Russie. Ci la Russie ñëw imposé wu, teg li mu teg, indi pouvoir militaire am. Aha, ñu jàpp ni foofu lañ mën a jaar pour néewal ko doole, faf mu échec. Russie boo tax boo dégloo da ngay dégg, doo dégg seen président bi di la wax ni la damay xeex ak l'OTAN wala damay xeex ak Europe wala damay xeex ak Amérique. Daf ne dañuy xeex avec le nouvel ordre mondial.
D'accord, moom loolu lay déclaré.
Moom loolu lay déclaré, c'est une guerre contre le nouvel ordre mondial. En réalité guerre bi muy xeex, xeex bu loolu la. En réalité guerre bi du guerre Europe, du Amérique, nouvel ordre mondial. Nouvel ordre mondial nag mooy ñooñu ñëpp ci liñ biir lañ bokk. Ñooñu ñoo amul Russie, parce que Russie dafay représenter menace, dafa leen di contrer. Moom tam mu dem lié ak Chine, xam nga, am ay alliés, ànd ak Iran. Iran puissance militaire la. Ñu gis ni Russie, li ñu doon foog lépp pour daaneel ko, au contraire daf koy yëkkati. Russie mi ngi ciy génn te daf leen di gagner économiquement, daf leen di gagner. Mooy guerre bi ñu gën a ragal. Du guerre militaire bi la ñu gën a ragal, mais guerre économique bi la ñu gën a ragal. Te Russie daf leen mi ngi jël yoonu gagner leen. Ñu xam ne bu leen gagner dañuy nasax, fi la ñuy doxee ba faw. Afrique da leen di bàyyi, da leen di quitter. Afrique daf leen di quitter. Ñoom bu boobaa dañuy pauvre ba pare, reste du monde bi yëpp dañuy coaliser, ñoom ñu nekk léegi, ñoom ñu nekk ñoom waa bidonville yi. Ñu ne ko lii bu naree am, nañ ko taal lépp jeex, ñu reprendre ci base yu bees. Moo tax Yàlla ni à chaque fois kullamaa awqadu naaran lil harbi atfaaha Allah.
Allahu akbar.
Loolu Yàllaa ko wax ni sëñ.
Wallaahi, wallaahi.
Chaque jour ñoom waa bànni Israël ñi ngi jéem a taal safara, man Yàlla ma fayaat ko. Du ngeen a fàtte wax boobu.
Wallaahi, allahu akbar.
Moo tax ñu attaqué Palestine, di ko bombarder bombardement yu métti ci instant bi, parce que dañu am ñaar mooy ci lañ moo leen permettre ñu mën a provoquer guerre mondiale. Benn bi c'est Russie dootu leen tal la ñu jàpp, kenn dootu leen tal fi muy nii, kenn tal lu leen neex mën nañ ko def Palestine, profité ci def ko ci moment, parce que Russie am na leen lu mu tal. Loolu lañ jàpp. Moo tax ñu def massacre yu ñaaw, génocide yu ñaaw yi nga xam ñu koy def ci biir Palestine.
Wallaahi.
Ñun reste du monde lan lañ ci mën? Ñun toog di jooy, toog di jooy ak di jàngi jàng ay kaamil.
Wallaahi.
Loolu rek lañ ci mën. Jooy Jàng ay kaamil, naqarlu, mettitlu.
ak jàng kaamil.
Tu nga tey jii France bu xëyoon benn bis ñëw bombardé Sénégal, de tant que Russie demul ba génn ci guerre bi ba mën a am puissance ñëw taxaw soutenir France, bu xëyoon benn bis ñëw bombardé Sénégal, def 1 million de morts, dara du xem, ay wax rek mooy am. France bu condamne fermement la France, li mu def c'est pas normal, France warul bombarder Sénégal, wax rek mooy am, wax rek, mais dara du am.
Mais jëf du am.
Kenn du jëf, kan mooy jëf? Mais France mooy Amérique, mooy Europe, ñoom ñëpp benn mooy ñoom ñëpp c'est le nouvel ordre mondial. Ñoom ñëpp c'est l'ONU, ñoom ñëpp c'est l'OTAN, benn famille bi la. Il faut que moom beneen puissance bu leen mën a contrer buy tax bu boobaa dootuñu ko ñemee.
D'accord.
Mais le temps que loolu amul, moo tax le temps que Russie gañewul guerre boobu, ñun Afrique ba tey dafay des ñu mën a am liberté bi ñu bëgg. Bu boobaa dañ lay imposer benn affaire, mënoo ko ñëw massacrer la, dara lu xew. Dañoo ñëw taal Libye, rey fa président, dëkk bu stable, bu puissant, am doole, am ay milliards, am pétrole, kenn du jënd essence, kenn du jënd gasoil, dara luñ ko fay.
Ñu nax leen ba rey seen seen jiit.
ñëw Nax leen, créer fa rébellion, créer fa rébellion, s'il te plaît, créer fa rébellion. Dañ bàyyi xel rébellion. Du rébellion du ñu ngay gis, dafa am ñu nekk derrière ñoo xam ni l'OTAN la, Nations Unies la. Ñoo nekk derrière rébellion yi gis yëpp ci àddina bi. Loolu nañ ko xam. Mënuñoo xëy sa rébellion boobu ñu jox ko puissance militaire bu sa armée amul, mu attaque sa réew, guerre ak yow, daal la daaneel la fa nekkoon, te rey dëkk ba ñëpp.
Dëgg la.
Ñu créé fa rébellion bi, ñu jàppale leen, bombardé, bombardé ba Libye mokk, ñu jàpp Kadhafi, rey ko rey bu ñaaw. Égypte, puissance bu toll ni Égypte, dañoo ñëw ñu coppet président ba fa nekk, génnee ko, yóbbu fële, exécuté ay centaines de personnes ba ci gundarga, mu teg fa ka leen neex, dara xew. Si Iran, si Irak, dëkk yëpp dañ leen attaqué, bombardé leen, def fa ay milliers de morts, dara du xew. Waxtuma ak ñun Sénégal su ndaw si ak ay Mali ki Burkina Faso, nga xam ne ay wanag rek lañ.
Wallaahi, mat na bàyyi xel.
Moo tax il faut que nit ñi demee comprendre ni lii tax ñu mën a génn ci situation yi nekkul affaire u maanaam fipp rek, mais dafay tegu ci xel ak xam-xam ak tegu ci ñu xam ni mbir yi il faut que suñu doole ñu am fenn fu ñu ko jaar pour mën ko atteindre. Mais tant que loolu amul, bu ñu xëyoon benn bis ni fipp nañu, génn nañ ci nangam, maa la waatal ci Alxuraan ni la ay bomb lañ cee jëlee, xiif wala ay massacre yu ñaaw yoo fi gis, parce que kenn du taxaw di la ci dimbali. Wax dong la ñuy def.
Wallaahi.
Bu boobaa yeneen réew yi ñu gën: nous condamnons les attaques au Sénégal, nous condamnons fermement les bombardements de la France. Nangam nangam.
Loolu faju dara.
Du faj dara. Mais loolu bis bu nekk mu ngi ci àddina bi, il faut que ñu comprendre.
Waaw, loolu faju dara.
Ñu xam ko. Baarakallahu, bu ko defee xam naa ni.
Xanaa bala ngay tàggoo, Alaaji, mu nga.
Donc ñooñu ñoo mës a gouverner àddina, muy waa bànni Israël, malgré seen minorité bu ndaw. Loolu leen Yàlla defal. Noonu nag moo indi guerre bi tey. Guerre bi nag, li ko soutenir, li ci laxasu ci ginnaaw yëpp, c'est tout ça. Pourquoi Israël léegi mën a am capacité boobu? Parce que contrôle mystique, contrôle boobu nga xam ne contrôle na ko ñi nga xam ne ñooy gouverner le monde à travers la franc-maçonnerie. Intérêt boobu la ñuy wër, te intérêt Israël daf ne dafa bëgg récupérer la grande Israël. La grande Israël mooy lan? La grande Israël, ñoom dañ ni Palestine gépp la, Jordanie ci la bokk, Syrie ci la bokk, Liban ci la bokk, Irak ci la bokk, Égypte ci la bokk, Makka ci la bokk, Arabie Saoudite.
Mais ñun kon bu ñu leen seetaanee boom, kon bàyyi dina baax.
C'est
Kon bu ñu leen seetaanee, est-ce que kon, Alaaji, dina baax? Parce que ñoom seen bët kon teguñu ko rek ci bande de Gaza bi rek, mais kon ñoom seen bët teguñu ko ci ba ci Ardul Hijaz.
Wallahi, loolu mooy loolu la, parce que ñoom dañ jàpp ni te loolu bu boobaa mooy tax ñu mën a contrôler le monde islamique, mais le monde religieux mooy parce que tey jii doole yi nga xam ne ñooy baasu cosaanu diine islam dans le monde entier, et zone bi boo ko waxee, boo ko ci dindee, l'islam jeex na.
Waaw, dëgg la.
Xam nga l'islam jeex.
Waaw, l'islam jeex, dëgg la.
Donc Israël bu ñu demee ba contrôler zone boobu ba moom ko, loolu lépp bokk ci Israël, mais l'islam, sëñ bi, dañ koy fay définitivement ci diir bu gàtt, dañ koy supprimer.
Waaw.
Dañ koy supprimer ni l'islam jeex na, jàkka yi toj leen ko, transformer leen ko ay boîte wala ay bar, mu jeex. Ñu ni ku fi julleeti nangam dal la, ku woor interdit nañ ko fi julli ay mosquée, noddu jeex na fi, alxuraan bi dañ koy dindi sànni, samp yeneen téere yu bees, modifier seen alxuraan bi. Bu boobaa loolu la ñuy jëm.
Israël ak Palestine, xam ngeen ñu ba dañoo judd rek gis leen ñuy xeex, di xëccoo wàllu suuf, judd fekk ñuy xeex. Boobaak léegi ay bakkan yu bare bare tëdd nañ ci. Kenn ku ne yaa ngi koy jàngate ni nga ko déggee ak ni nga ko yaakaaree. Léegi nag moom professeur Madiama Fall laa bëgg mu indi ñu ci leeral.
Laaj boo xam ne bari nañu mu jaaxal, conflit boo xam ne c'est des millénaires, bu la neexee nga wax loolu. En tout cas au moins depuis 1948 ba léegi ñu ngi ci conflit boobu, mooy li nga xam ne moo gën a feeñ ci ginnaaw après guerre mondiale, mais bien avant Israël musul jóg ci xeex. Lan moo waral loolu? D'abord suuf bi ñuy xëccoo, suufas kan la? Israël ñooy ñan? Palestine, ku ne xam ne foofu lañ mës a rek ci Palestine, amuñu beneen réew. Palestine, pour nga dox ba gis palestinien ci beneen réew sax bariwul.
Dafay jafe.
Dafay jafe nga dox ci xa suuf gis ñu la ñi France nga fekk fa ay Palestiniens, wala nga dem Amérique, ñu réew lañ fa, ñu raar lañ fay doon, duñu fa bare. Doo ñëw Afrique ba ñu la kii Palestine la dëkk, lu néew la, lu raar a raar la, bariwul. Ñoom xamuñu feneen, suuf boobu lañ mës a dëkk seen depuis des générations, des millénaires, foofu lañ mës a cosaanoo. Mais Israël moom, lan moo tax mu dëkk foofu ni foofu suufam la? Xam nga, Israël mooy l'histoire de la vie. Israël mooy histoire u àddina. Israël mooy histoire prophétie. Maanaam yonent yi, seen histoire yëpp dafa jaar ci biir Israël.
Xanaa kon yonent yëpp ci ñoom lañ bokk, seen giir lañ bokk.
Waaw, bu la neexee nga ni 80% ci yonent yëpp ci waa bànni Israël lañ bokk.
ñoom seen
Loolu tamit Yàlla moo leen ko defal. Wax dëgg Yàlla, ndax kañ la bànni Israël existé? Israël kañ la am? Waxuma suuf si, mais nit ki.
Ci boppam.
Waaw, parce que Israël du suuf, nit la. Nit ki kañ la am? Lan moo tax ñu ne bërëb bii mooy seen suuf? Xam nga, Israël mi ngi jóge ci baatu Isaqa. Dina wax ñu ne Isaqa mooy Israël. Am ñu ne déedéet, Yanqub ba tey dinañ ko wax Israël. Bu dee histoire bi, ñii dañuy Isaqa Israël la, ñu ni Yanqub moom mooy Israël. Bu Yàlla naan bànni Israël, njabootuk Yanqub la. Am ñu ne déedéet, boo demee ci nasaraan yi ak ci le Nouveau et l'Ancien Testament, ñoom ils considèrent Isaqa comme Israël. Moom mooy ki nga xam ni mooy njabootu, mooy bàyyi waa bànni Israël. Ndax yonent Yàlla Ibrahim, bi ko Yàlla maye Ismaïl ak Ishaqa, Ishaqa moo jur Yanqub. Kon exclure Ibrahim du israélien, ndax Yàlla àtt na ko noppi. Israël, Ibrahim, yonent Yàlla Ibrahim, Yàlla nee na leen moom du yahood.
Du nasaraan.
Du nasaraan. Te nasaraan yi pël nga fa ngay mën a boole yahood yi. Du yahood, du nasaraan, mooy Nazareth. Mooy dëkk boobu ci Palestine wala boog ci Israël wala boog ci Canaan, parce que fan mooy Canaan, problème la. Donc Isaaqa mi ngi dëkkoon Canaan. Donc bu ñu nee bànni Israël, njabootu Israël mooy njabootu Isaaqa wala boog njabootu Yanqub. En tout cas mooy bi gën a wér, parce que Isaaqa xëy na yëg ci kaw, mais Yanqub ci lañ commencé vraiment ni ñii ñooy njabootu Israël, ñii ñooy njabootu
Ci lañ commencé di leen identifier.
Di leen identifier, merci. Ñu mën ni ñu ngi nii, kon njabootu Yanqub la. Kon léegi li nga jëkk a yëkkati mooy Yanqub fan la dëkkoon, ndax bu fekkee ne xëy na ñoom dañoo am suuf, kon xëy na fi yooyu Yanqub dëkkoon mooy seen suuf. Mais Yanqub bi lay wax ni la Kanaan la dëkkoon. Mais boo nee fan mooy Kanaan ci jamono boobu, ñoom fu ñu doon wax Kanaan, Kanaan dafa boole woon Irak, Palestine, Jordanie, sud de Liban ak Israël. Loolu yëpp dafa nekkoon Kanaan, muy ardul Ijaaz boobu. Donc fan lañ ci situé wu woon ci jamono boobu? Mun loo ko xam. Benn partie ci Irak la, ndax Irak lañ dëkkoon, parce que yonent Yàlla Ibrahim Irak la gënoon nekk. Donte ne Jordanien la d'origine, Jordanie. Syrien.
Mooy d'origine am.
Maamu Ibrahim, cosaanu Ibrahim Syrie la.
Syrie la, Syrie.
Ibrahim du juif, du nasaraan, syrien la. Parce que ay baayam, ay maamam ñi ngi jóge woon Syrie, benn colonie syrien ñoo ñëwoon ci benn village bu ndaw bu ñuy wax Our au Mésopotamie. Ibrahim foofu la juddoo, Our, benn village bu ndaw la bu nekkoon ci tefes gi, ci wetu dex gi, foofu la ñuy wax au Mésopotamie, entre deux eaux. Donc yonent Yàlla Ibrahim foofu la cosaanoo. Yonent Yàlla Ibrahim moom nag moo am Ismaïl ak Isaaqa, Isaaqa jur Yanqub. Kon donc Yanqub léegi moom fu mu dëkkoon? Ndax Irak la nekkoon, wala Palestine la nekkoon, wala Israël la nekkoon, wala Syrie la nekkoon, wala Jordan la nekkoon, wala Iran la nekkoon? Ça c'est autre chose. Kon mënuñu ko identifier. Waaye li am te wér daal mooy bi Yàlla defee yonent Yàlla Yuusuf gane àddina, bokk ci bànni Israël, mu nekk premier lot de personnes bi nga xam ne ñoom ñooy bànni Israël. Ndax yonent Yàlla Yanqub, Yàlla mooyoon na ko 11 doom, ñépp am ay soxna, si am ay doom, ba seeni doom am ay doom, mbooloo moom ñooy tudd bànni Israël. Ñooñu nag, bi yonent Yàlla Yuusuf demee Égypte, wér na ni yonent Yàlla Yuusuf Égypte la, loolu kenn werantu ko. Bu ñu ko jàppee jaay ak Égypte lañ ko jaay. Bi mu demee Égypte, nekk fa ba Yàlla def mu nekk fa premier ministre, yor pouvoir bu mag bi mu yoree, récupéré waat famille am, ni bàyyam: "Damaa bëgg yéen ñépp ngeen ñëw Égypte tey, am naa fi nguur, am naa fi pouvoir, am naa fi doole, ma mettre leen à l'aise." Famille ba yépp ñëw fekk si ko Égypte, gedd gental seen suuf fa ñu dëkkoon.
Dañ koo gental.
Gental nañu.
Kenn newatu fa.
Kenn nekkatu fa. Donc il faut kon nga loolu tamit leer. Gental nañu suuf boobu, ñoom ñëpp ànd dem fële nga xamante ne si mooy Égypte, di Afrique, ñu ñëw Afrique. Bi ñu ñëwee foofu, yonent Yàlla Yuusuf daf tabaxal leen fa ay appartement, ay cité.
Yoo xam ne ñoom ñoo fa dëkk, ñu dëkk ci ay cités yu rafet, nekk à l'aise, ñu am lu ñu leen di jox, ñuy dund amuñu benn souci, amuñu benn problème, nekk ay bourgeois, nekk ay patron ban Israël. Bi ñu demee ba yonent Yàlla Yuusuf génn àddina, ba yeneen génération ñëw, beneen génération ñëw, après plusieurs centaines d'années, ci la ñëw nag benn Firawna boo xam ne c'est un raciste, buggul waa bani Israël, mu nangu privilège yi ñu amoon yépp, ñu génn ci cité yooyu, ñu dem créer ay bidonville dëkk fa, ñoom waa bani Israël. Maanaam ñu dem dëkki léegi ca banlieue ba wala boog ca foo xam ne daal ay bidonville daal ñuy créer en tout cas.
Ca génn nañu ville bi daal.
Génn nañ ville bi, génn nañ ci résidence de luxe yi ñu nekkoon, dem dëkk ci ay bidonville. Parce que yoratuñu dara, amatuñ benn moyen, tàmmuñu liggéey. Parce que daawuñu liggéey, dañu aju woon rek bu fa Yusuf di nekk, ñu leen di defal seen lépp. Léegi nag xamuñu fu ñuy def, ñuy taqale. Donc ñii di taxan mat di jaay, ñii di liggéey ay mbindaan, yooyu la ñuy def, ñu nekk ñu suufee. Jamono dox ba Yàlla benn njabarkat wax Firawna ni ko xale bi nar a daaneel sa nguur ci waa bànni Israël gii lay juddoo. Ci la Firawna commencé massacre yooyu nga xam ne def na ko ba rey ci ñoom. Am na ñu wax ne rey na ci 10,000 liir ak ñaar ci waa bànni Israël. Dem na ba mujj ñoom mëntuñu am ay mbindaan parce que kenn juddootul daanaka ci ñoom, ku judd Firawna rey. Ba Yàlla def li ci xew-xew ci. Yonent Yàlla Moussa gane àddina, xam ngeen histoire bi ni mu demee. Bi mu ganee àddina moom yonent Yàlla Moussa, Yàlla def mu jaar fi mu jaar ak Firawna, parce que loolu bu ñu ci bëggee dugg dafay jël temps, te loolu dinañ ci egg ci biir histoire yi. Mu jaar fi mu jaar ak Firawna, ci la demee ba Yàlla ni ko génnal nga ànd ak bànni Israël nga dem ci seen suufu cosaanu maam.
Fa ngeen jóge woon.
Ngeen jóge woon. Léegi nag.
Ah, kon Moussa bi muy xar géej gi dafa boobu mooy bi mu jógee Égypte war a delluwaat seen cosaan.
War a delluwaat seen cosaan.
Ah, moo waral mu xar géej gi.
Moo waral mu xar géej gi pour mën a traverser mer Rouge bi. Pour mën a dem ci beneen partie ba la nga xamante ni si moo dugg ci côté fi nga xamante ni mooy Asie bi.
Hijaz. Asie.
Day jógee Afrique dem Asie.
Asie, d'accord.
Dafay jógee Afrique dem Asie. Mais na nga bàyyi xel ni tamit ñooñu fa juddoo, ñooñu waa ñoo xam bànni Israël, xamuñu fi Israël nekk. Seen téeméeru maam, seen maam yu maami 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 maam moo fa jóge woon.
Ñoo koy xam.
Ñoom dañ koy dégg rek.
D'accord.
Ñu naan leen ñun nga dëkkuñu fii, ñun ñoo ngi dëkk Kanaan lañ dëkk. Ñun fii dañu dëkkuñu fii.
Ñu mel ni ñu nekk ay gànjool gànjool ci suñuy maam.
Waaw kay.
Jóge woon gànjool, comme ni sama maam Alaaji Rawaan daan wax ni.
Waaw.
Sama daan bu yëkkatee doomu gerte ni ki gerte moom moo tasaare samay mbokk, ndax boo demee Saalum fekk fa gànjool gànjool. Boo ñëwee Waalo fekk fa gànjool gànjool, boo ñëwee Bawol.
Exactement.
Kon loolu moo ko waral topp suuf su neex.
Exactement. Xam nga tey jii noonu la mel. Bu amoon ay Guinéen yu jóge Guinée ñëw Sénégal, nekk fi ba am fi ay doom. Seen doom yooyu am ay doom, seen sët yooyu am ay sët, seen sëtaat yooyu amaat ay sët, musuñu dem Guinée, xamuñu fu Guinée nekk.
Xamuñu Guinée.
Xamuñu Guinée.
Sénégal la ñuy xam.
Waaw, dañ koy dégg rek, seen maam ñun Guinée lañ jógee. Dëkk ñu fii, ñun Guinée lañ jógee, loolu rek lañ ci xam. Bu ñu nee Guinée fan la, ñu leen boor bi la, penku gi la wala ci sowwu gi la.
D'accord.
Da ngay jaar nii, da ngay jéggi dex gi foofu, mooy boo jaardee, boo jéggee dexu Gàmbi gi, jaar nii, jaar na la dem Guinée. Loolu rek lañ ci xam.
D'accord.
Léegi nag tey nag ñu war a ñibbi ci suuf boobu nga xam ne xamuñu ko. Parce que fii Firawna sonal na leen. Da leen di massacrer, fas na leen rey leen ba ñu jeex tàkk. Ñu ne kon nañu daw génn fii dellu ci suñu suufu cosaanu maam.
D'accord. Dina compliqué nag.
Ok, mais bi ñu génnee foofu, bàkkaar yi ñu defaat ci dem jëlaat nag wa def ko xërëm di ko jaamu, te Moussa Samiri jaamu la woon.
D'accord.
Tax Yàlla alagaat leen, gëlëmal leen, ñu erré 40 ans. 40 ans yooyu boo ko defoon par millénaire dafay nekk 4000 ans, parce que booba ak léegi ça fait 4000 ans.
D'accord.
4000 at la. 4000 at yoo xam ni amuñu suuf, dañuy wër ci àddina bi.
Dañuy wëndeelu rek.
Dañuy wëndeelu rek. Moo tax bani Israël foo dem fekk fa israélien ci kaw suuf si. Boo demee les juifs de France, les juifs d'Allemagne, les juifs des États-Unis, les juifs de en Afrique partout, les Falachas nga xam mooy les juifs noirs.
Dañoo tas ci àdduna bi.
Ñoo tas ci àddina bi. Boobu bu ñuy dox ba mu yàgg rek, ñenn dañuy jëkk toog benn dëkk. Mais comme Yàlla daf leen defal wërsëg, daf leen a barkeelal seen wërsëg, daf leen a favoriser bokk. Pour ne pas dire barkeelal. Daf leen a favoriser tax ba lu ñu wundu rek, lu ñu upp rek mu dox. Réew bu ñu nekk dañuy dem ba économie réew ma ñoo koy yore, ñoom waa bànni Israël. Dafay dem ba réew mu ñu nekk rek, dafay dem ba économie réew ma daanaka ñoom ñoo koy téye. Ci sax commerce day dox, seen mbir dafay dox. Parce que loolu lu leen Yàlla defal la ba pare. Moo tax bu Yàlla di wax ne man Yàlla maa favoriser, maa tànn, maa jox waa bànni Israël li ma leen jox. Nit ñi léeg-léeg da ngay dégg ñu lay wax naan la non ca jamono booba. Mais en réalité du ca jamono boobu, ci jamono yëpp la.
Dëgg la.
Moo tax ñu naan yaa bànni Israël fàttaliku leen xéew li nga xam ne man defal naa leen ko, man Yàlla. Maa leen tànn ci biir xeet yépp, favoriser leen ci.
Favoriser leen.
Léegi nag boo déggee gars yi bu ñu koy firi, dañ naan ca jamono booba Non, jaru ko. Ci jamono yëpp la wax dëgg Yàlla. Xam nga nit ki moom ak loo ko noonu noonu, lu mu bon bon bon, bu mu teree li mu baax li mu am nga nangul ko.
Nga nangul ko li moom Yàlla ko baaxee.
Wallaahi, nangul ko ni lii kat dëgg-dëgg da koo am. Mais moom lu ko Yàlla xéeree la, uskuru nixmati lati, fàttali ko leen xéewal li leen Yàlla defal. Ba ni mu leen favoriser ci kaw àddina bi, loolu ñàkkuñu ko ba faaw. Moo tax toujours fu ñu nekk ci àddina bi ak lu ñu leen tas tas, dañuy développé waat. Israël réew su ndaw la, mën nga ni amuñu benn ressource lu dul gaz bu ñuy wax peut-être naan am nañ ko depuis as bon xawma gaz, mais amuñu benn ressource. Ils ne font que 9 millions de personnes lañu. 9 millions de personnes kese lañu Israël.
Bariwuñ sax.
Bariwuñu, tuuti lañu, 9 millions de personnes kese lañu. Mais seen budget ak budget Sénégal, Sénégal 15 millions de personnes lañu. Budget Sénégal mi ngi egg defe naa ni ay 7000 milliards xaw ma quelque chose comme ça. Boo ko jëloon en dollars dafay nekk ay 9 milliards de dollars. Mais bu budget Israël 139 milliards de dollars la. Te 8 te 9 millions de personnes, ñun 15 millions de personnes lañ, 9 milliards de dollars mooy suñu budget, ñoom 139 milliards de dollars.
Mais lan moo waral, lu waral distance kii boobu?
Richesse boobu.
Waaw.
Parce que économie mondiale bi yëpp ñoom ñoo ko contrôler à travers les spiritualités, à travers la franc-maçonnerie, à travers contrôle yi ñu contrôler àddina bi. Ci diine lañ ko def, wax ma diine islam, mais ci seen diine, ci mystique la. Ci créer ay kuréel, loolu dafa yàgg. Parce que Bani Israël ñi ngi jëlee seen xam-xam bi yonent Yàlla Souleymane nekk Palestine, parce que yonent Yàlla Souleymane tamit ci waa Bani Israël la bokk. Te it mi ngi dëkkoon nag Palestine nag, xam nga tamit.
Palestine la dëkkoon.
Palestine la dëkkoon, moo tabax Jérusalem. Kan moo tabax Baytul Muqaddas? Yonent Yàlla Souleymane. Donc il faut du tere du firiwul ni ñoom dañoo moom suuf soosu, moomuñu fi, mais yàgg nañ fa quand même. Il faut le reconnaître. Il faut que ñu nangu ni tamit Bani Israël yàgg nañ fa, parce que yonent Yàlla Souleymane fa la nekkoon. Mais yonent Yàlla Souleymane, ñoom waa Bani Israël ba ñu fa ñëw, dañ faa fekk ay yeneen i nit muy waa Palestine, nekkoon ay naar yoo xam seen source, seen origine ay Syrie la ak ay Jordanie. Mais nekkuñu ay juif. Bani Israël noonu lañ ñëwee. Bi yonent Yàlla Souleymane ñëwee, yonent Yàlla Daouda, yonent Yàlla Souleymane, ñooñu ñëpp seeni maam lañu. Yonent Yàlla Daouda mi ngi woon Palestine, soriwul woon foofu. Yonent Yàlla Souleymane mi ngi woon foofu. Parce que yonent yëpp ci ñoom la ñu jógee. Bi yonent Yàlla Souleymane ñëwee, ci lañ jëlee xam-xam yi ñu am, muy xam-xamu mystique bi ñu yore. Ndax yonent yëpp ci ñoom lañu wàcc, téere yëpp ci ñoom la jaar daanaka. Donc am nañu xam-xam, xam nañu téere, am nañu connaissance mystique, am nañu connaissance su xam-xamu technologie. Te boole bokkut ak li nga xam ne jëlee nañ ko ci jinne yi nga xam ne ñoo àndoon ak Souleymane. Ndax jinne boobu nga xam ne moo jëloon jaaro Souleymane, ñu koy wax Zajjaar, moo jëloon jaaro bi Souleymane daan takk, ba tax mu am pouvoir bi yonent Yàlla Souleymane amoon. Xam nga yonent Yàlla Souleymane, mosoo dégg ñun la Jibril dikk ni yonent Yàlla Souleymane. Mos nga koo dégg? Mosoo ko dégg. Mosoo dégg ñun la Souleymane neen dafa gént. Souleymane xikma bi mu doon demee, li mu xam-xam bi mu doon demee, jaaro lay takk.
Kon pouvoir bi ci jaaro bi la.
Ci jaaro bi la nekkoon, bu ko takkee lépp lay xam. Loolu la Yàlla di wax ni du ma wax ak aji dee, maa kaana li basharin an yukallimahu llahu ila waxyan, mooy jaaro bi. Aw min wara xijaab mooy kiy gént, aw yusra rasul mooy Jibril mu dikk ni la sa borom neen.
Dëgg la.
Donc ñetti buntu yooyu la Yàlla di waxee.
Kon maa ngi doog a dégg kon li tax ñu wax xaatimu Suleymaan.
Effectivement.
Waaw, mooy juróom-ñaari buntam yooyu nga xam ni gars yi dañ ci def yu yéeme ci xaatimu Suleymaan boobu, macha Allah.
Bu la neexee da nga naan yonent yëpp ci àddina Souleymane moo ci gën a mystique. Souleymane dafa mystique woon.
Ah bon?
Xam moo ko peroon pouvoir bi tax mu mën a contrôler ay jinne ki nit ak rab ak gaynde. Am armée rab, armée gaynde yi taxaw, armée ñay yi, armée fas yi, armée jaan yi.
Lépp dox ci ndigalam.
Lépp di dox ci ndigalam, armée jinne yi taxaw, armée nit ñi soog a taxaw. Bu jinne waxee mu xam ko, bu picc sabee mu xam li mu wax, bu mbaam ñaaxee mu xam li mu wax, bu fas ñaxelee Souleymane xam na li mu wax, xorondoom bi ci biir paxam bu waxee Souleymane dégg na ko, xam na li mu wax.
Allahu akbar.
Pouvoir boobu.
Yàlla mën a maye.
Wallaahi. Lépp nag mi ngi nekk ci benn jaaro bu muy takk. Jaaro bi bu dugg wanag, bu daan dugg ci wanag moom Souleymane daf koy dénk benn jigéen bu ñuy wax Jaraadata.
Jaraadata.
Moo koy téye. Bu Souleymane génnee mu jox ko ko. Benn bis mu def ko, benn jinne ñëw jël bu tudd Zajjaar, ñëw jël melokaanu Souleymane teg teg, ñëw taxaw ni soxna si jox ma jaaro bi. Soxna si yëkkati jaaro bi jox ko, mu takk ko moom Zajjaar dem toog ci turanu Souleymane. Souleymane génne, soxna si andi jaaro bi, mu ne ko Souleymane ñëw ba ma jox ko.
Est-ce que
Te xam na ni moom fi mu ne nii amatul benn pouvoir léegi, maag moom a yem, xamatul dara. Bu fa demee di wax sax bu deful naa ko ñu rey ko. Ñu daal di koy bu daal di génn teggee noonu topp àll bi dox dem ba ci dex toog fa, ku ñii xëcc ñii xëcc jën, bu ñëwee mu xëcc leen, ñu paree ñu may ko ñetti jën, mu jaay benn, saraxe benn, lekk benn bi. Loolu féete woo toog jàpp njàmburam. Zajjaar dem toog ci Suleymaan di àtte.
Lu Suleymaan baaxaloon mu bonal, lu Suleymaan bonaloon mu baaxal, lu xaraamoon mu daganal, lu daganoon mu xaraamal. Ba nit ñi, Suleymaan mii dafa soppeeku. Suleymaan léegi ab yéefar, Suleymaan léegi dafa weddi Yàlla, parce que yi muy def nii, Suleymaan léegi dafa weddi Yàlla. Am benn jinne bu wax Xaasib Ibnu Balqiya, ni ko: "Góor gi, kii toog ci trône bi du Suleymaan de." Mu ni ko: "Lan?" Mu ni ko: "Kii benn jinne la bu tudd Zajaar."
Zajaar.
Góor gi dem jël seen pëtaan tëggee seen téere. Mi ngi mel ni rek nga woo gaa yi ñu ñëw rek teg kaamil seen kanam, commencé Yaasin wal quraanil hakiim innaka lamina, di jàng ci kanamam. Jinne ji muntu la toog fi mu toog ci sées bi, muy ñuut ñuuti. Góor gi dafa bari xam-xam. Muy góor googu nga xam ne mooy Xaasib Ibnu Balqiya.
Ndeysaan.
Mu jinne ji ni bëreet, moom kii mu fër dem jël jaaro bi, dem ba ci digg géej gi, mu sànni ko fa, dem toog, dem yoonam. Souleymane toog di xëccale gaa yi ñu may ko ñetti jën, mu jaay benn, saraxe benn, xotti benn biir bi pour togg ko, gis ci jaaro bi, mu jël jaaro ba takk, lépp ñëwaat ci moom. Mu dellu siwaat ci turanam. Bi mu dellee, ñu ni ko Zajaar la, mu jàpp Zajaar moom. Léegi nag jinne jooju, loolu histoire boobu moom la Yàlla di défendre Souleymane naan: "Wa tabau ma tatlu shayatinu ala mulki Souleymane, waaye wa ma kafara Souleymane walakinna shayatina kafaru."
Wallaahi.
Ñoom la yuallimuna naas shihra, gis nga de, yuallimuna naas shihra.
Ñoom ñoo xamal gaa yi njabar.
Ok, wa unzila alal malakayni bi Baabila Haaruta wa Maaruut.
Wa Maaruut, ndeysaan.
Ça parce que ñoom ñoo amoon connaissance yooyu mystique boobu. Léegi nag jinne yi ñu doon àndal, yi ñu doon associé ak nit ñi ñu doon àndal ci xam ne gëmuñu woon Souleymane, ak jinne yi nga xam ne gëmuñu woon Souleymane, ñoo créé benn kuréel après di waxtaan ci seen biir, di échanger, am ay connaissances mystiques. Moo tax maçon yi am ay connaissances mystiques, franc-maçon yi. Ci à partir de base boobu mooy base bi nga xam ne moo jur toute la franc-maçonnerie.
Kon lii di franc-maçon kon ci giiru Israël ci la Ci la génne.
Ci la génne. Ñoom la ci depuis ci période yoon si Yàlla Souleymane lañ commencé organiser wu.
Kon franc-maçon yàgg na, yàgg na ci
Moo mag ñëpp, moo mag sax Aadama.
Ah bon?
Waaye loolu dinañ ci ñëw beneen jamono.
La hawla wala quwwata, loolu dina
Loolu dinañ ci ñëw beneen jamono. Maanaam culte bi ñu yore, jaan yi fi doon dund avant Aadama te màkk maami Iblis, ñoo ko yoroon. Moo tax mu jox leen ay turi maamam, moom Iblis, ay turi maamam: Isis, Osis, Osiris.
Isis.
Ñu ngi koy tuddee ay dieux, c'est des dieux, dieux antiques, des dieux venus des étoiles. Dañ naan le premier pharaon d'Égypte fii Osiris, c'est un dieu venu des étoiles. Maanaam le premier pharaon d'Égypte, Osiris la, benn yàlla lu jógewoon ci biddéew yi. En réalité jinne yu dëkk ñoon dans les espaces, sur terre lañ di ko, mais dañu amoon capacité voyager dans l'espace di dellu si. Moo tax gars yi dañu gisee, dañu gis ne ñi dañ jàpp ne ñi ay extraterrestres lañ, mais fii lañ dëkkoon sur la planète Terre. Bien que ne amoon na yeneen jinne yu dëkkul ci kaw suuf, mooy jinne yi nga xamante ni si lu jiitu aadama, lu jiitu jant bi tàkk, ñi ngi dëkk ci yeneen planète. Lu jiitu suñu jant di tàkk mooy Horus ak Osiris. Moom la ñuy wax Horus boobu mooy Aris. Mooy Aris bi aadama tudde woon doomam, doom ja dee. Moom la ñuy wax Horus. Isis mooy Lisa, mooy yaayu Iblis. Ibnu Lisa.
Ibnu Lisa.
Iblisu ibnu Lisa, doomu Lisa. Moom la ñuy wax Isis, moom nga gis ñu def ko noonu ci dollar. Léegi moom nag bi ñu fa jógee, ñoom ñoo ñu organisé wu, ñoom ñoo ñu tuddee, moom nga gis Yàlla di wax ni: wa kazalika jaxalnaa li kulli nabiyyin aduwwan shayatin ins wal jinn yuuxi baaduhum ila ba'din zuxrufal qawli xuruur. Maanaam ñoom ñooy waxtaan seen biir. Mooy nag kuréel googu nga xam ne ay nit ak jinne ko composé.
D'accord, mooy shayatinul ins wala shayatinul jinn.
Shayatul jinn ak shayatul ins, ñoom ñoo associé wu. Ñoom ñoo formé kuréel yooyu. Ñooñu nag ci lañu intégré nit ñu bare di leen ci dugal ba créer loolu, ba tax ba mujj gi dëkk yëpp dans le monde, bu ñu fa demee dañuy minorité la ñu doon, ñu néew lañu, ñu tuuti lañu, mais dañuy riche te dañuy fexe ba gëmloo ni la boo àndee ak ñoom mën nañ la fal, parce que am nañu ay moyens ñu investir seen xaalis, defal la ay formule mystique, defal la ay ñaan, sangat la, maanaam nga dem falu nekk buur, ñu am ci yow contrôle, mën a contrôler réew moom. Boo gisee ñu naan Israël a contrôler àddina bi, loolu rek a tax, parce que Israël juróom-benni nit lañu, mais terewul, parce que fexe nañu ba réew mu nekk ña koy yor ñoom ñoo lay contrôler, ñoo yor alal ji, ñooy fal, ñooy folli. Boo demee Amérique ñoom la, lobby juif ya fa nekk. Boo demee France, lobby juif ya fa nekk. Boo demee Allemagne, lobby juif ya, ñooy fal, ñooy folli. Richesse bi ñoo ko yor, économie bi ñoo ko yor. Loolu Yàlla moo leen ko defal, kenn mënu ci dara. Il faut le reconnaître tout simplement. Léegi nag bani Israël noonu la ñu jëwee li dañuy ñibbi di wëraat suuf boobu, gisuñu ko. Ñuy taxawaalu di taxawaalu di errer pendant 40 ans. Ñu tas ba nu yonent Yàlla Moussa génnee àddina ci seen biir, retrouvé wuñ fan lañ dëkk. Dem nañ Palestine, Yàlla sant leen ñu dugg xeex, fekk fa ay géant, ñu lànk. Yàlla leen sujjóot leen, ñu lànk. Gis nga ko, ñu dem continuer waat tas ci àddina bi.
Kon ñoom li leen dal ñoo ko teg seen bopp.
Mais bien sûr.
Parce que yaakaar naa mi ngi tàmbalee ci bi yonent Yàlla Moussa demee di déete boromam 40 jours yi ñu fa am, ñoom ci lañ topp Moussa Samiri yu.
Mais bien sûr.
Waaw.
Is xaala Moussa li xawmi yaa xawmi. Xam nga moom bi mu waxee moom yonent Yàlla moom Moussa Samirin. Moom Moussa Samirin bi mu ñëwee defar xërëm bi.
Lañ jële woon ca Firawun.
Ca Firawun ci wurus.
Or yeeg wurus yi moom la ñoo def ko benn nag.
Bi ñu defaree nag ba yeggal.
Moom ñu def ci benn pouvoir.
Waaw kay, dafa tibb fi Jibril jaar, mu gis ko muy raf-rafi suuf si.
Parce que yow bu fekk yow mi bu fekkee yaa ngi fàttaliku, Oustaz Madiama doon na ko nekk professeur, doon na ko wax ci leçon yi ñu jàll.
Effectivement.
Mooy pouvoir bi mu amoon ba sotti ko ci nag woowule, mu am ruux mel ni kuy dund.
Exactement.
Bu fekkee yaa ngi toppaat.
Wax nga dëgg, voilà, loolu jaaroon nañ ci.
Jaar nañ ci.
Ca la leen Yàlla banniré nag, ñu ànd ak Moussa Samirin. Moussa Samirin dajjal la woon, ab dajjal la. Zajaar bii ma la wax tamit ci Souleymane ab dajjal la woon. Dajjal yi toujours ñu ngi mas di ñëw. Moussa Samirin boobu moo tax kenn reyu ko. Ba ñuy rey waa Bani Israël ña doon jaamu xërëm ba, moom kenn reyu ko.
Dañ ko fa bàyyi.
Dañ ko peut-être moom moo leen jaamuloo, moo defar xërëm bi, moo def lépp, te pourtant kenn reyu ko. Pourquoi kenn reyu ko?
Ah mais loolu question loolu jëm na laaj laaj.
Parce que dajjal la, dajjal kenn mënu ko rey, seytaane la. Yonent Yàlla Moussa daf ko woo bu mu ñëw, mu waxtaan ak moom gentiment. Famaa xatbuka yaa Saamiru?
Ndeysaan.
Mu ne ko non, basartu bimaa lam tubsir bihi fa qabadtu qabdatan min asari rasulihi fa nabastuha wa kazalika sawwalat li nafsihi. Maa tey loolu la ma sama bakkan xiirtal ma def ko. Ah, ñu ko non, gis naa lu gisul. Kan moo mën a gis loolu fi Jibril jaar lu dul malaaka?
Wala Wala ko xam dara wala.
seytaane. Moo tax ko mën a gis. Moo tax mu ne ko gis naa lu ñu gisul ñoom, maanaam ñoom mënuñu ko gis. Li Moussa Samiri gis, ñoom mënuñu ko gis.
Moo tax ab saay-saay day am xam-xam de.
Ah, yonent Yàlla Moussa xam lu muy def, da koy móolu. Fa zahab, demal, dina dikkal bis boo xam ne an taqumu laa mi saasa da nga naan bu ma kenn laal, maanaam du koy móolu di ko ñaanal alkande, mais mënul ci moom dara. Moussa Samiri romb ko faa ngi dem. Toor quoi, bànni Israël la bokkoon ci benn giir bu ñuy jaamu nag. Donc ñoom noonu lañ continuer ci kaw suuf ba ci guerre mondiale bi ñëw. Bi ñu ñëwee nag ba si millénaire bi, guerre mondiale bi am, Hitler ni fokk dafay rey waa bànni Israël ba ñu jeex ci kaw suuf si, parce que nee na de tant que israéliens yi ngi nekk ci kaw suuf, suuf si du jag. Moom Hitler loolu la gëm.
Dafa leen bëggoon jeexal.
Dafa leen bëggoon jeexal. Kenn xamul nag lan moo tax. Barki benn waaye nee na ma waa Hitler, est-ce que nekkul ni Yàllaa ko yabaloon? Ma ne ko j'en sais rien, waaye Yàlla dana jëlub saay-saay fénk ko ci kaw yeneen i saay-saay.
Dëgg la.
Nee na bu ma dul woon def loolu, nee na kon seen jàkka yeeg seen église yeeg seen synagogue yi dana mujj màbb. Danañ ko màbb.
Waaw, loolu dëgg la.
Saay-saay bu am doole, Yàlla jël beneen saay-saay bu am doole wéer ko ci kaw. Ma ne ko nag xaw ma nag ba xam Hitler lu mu doon, waaye xam naa ne moom mission boobu li tax mu nekk ci xol bi mu attan ko di leen dugal ci ay chambre à gaz par milliers lay massacrer comme kuy rey ay bëy.
Allahu akbar.
Mu ne te tant que israélien ñu ngi ci kaw suuf, suuf si du jag. Loolu la wax, du baax mukk.
Kon moom li bëggoon mooy jeexal leen ci.
Jeexal leen tàkk ci kaw suuf. Moom dafa jàpp ni foog ñu jeexal leen tàkk ci kaw suuf pour àddina bi baax. Mooy Hitler loolu la gëm. Ci lañ commencé nag, israéliens yi daw, yi nekkoon Allemagne génn daw fu ñu xam jëm, fu ñu mën a rëcc rëcc lañ ca massacré, ñu massacré, ñu dispersé wu partout dans le monde.
Tasaaroo.
Tasaaroo. Bi guerre mondiale bi jeexee, ci la Ben Gurion boobu mi ngi nekkoon aux États-Unis, fa la dawoon nëbbatu fa. Mais après mu dem approcher les Anglais, parce que boobu l'empire britannique boobu ñoo contrôlé woon Palestine. Il y avait les militaires anglais en Palestine, suuf Palestine boobu ñoo fa nekkoon. Mais comme boobu ñoom de fekk ne yàgg nañu di wut suuf bu ñu dëkk. Ñu ngi naan ñun fan la ñu war a mën a dëkk, parce que dañoo tase àdduna bi, dëkk ñu fenn. Theodor Herzl moo nekkoon dirigeant wu les conseils juifs. Moom dafa bëggoon ñu créer benn état juif en Argentine. Argentine li ñu ko bëggoon def. Israël fa la waroon nekk, foofu la ñu bëggoon yóbbu Israël. Sottiwul. Ñu essayé Ouganda en Afrique.
Sottiwul.
Ñu est-ce que duñ ko indi en Ouganda? Mais Théodore réussirul ñaar yooyu yëpp. Mais nag Ben Gurion moo ko réussir à travers les Anglais. Parce que ci Anglais la ñu leen il faut que ñu jox ñu benn partie ci Palestine, ñun ñu am suuf, ñu am état juif.
Xam ne lii ñoo ko moom.
Ñu xam ne fii ñoo ko moom. Anglais yi dem Nations Unies. Nations Unies dajaloo, ñu yóbbu fa cas bi coow ba ñu diviser Palestine en trois parties. En 1947 la ñu séddalee Israël en Palestine en trois parties.
Trois parties.
Te li ngay gis ci caay-caay séddale gi mooy dagg nañu Palestine ñetti cër: bii mooy Palestine, bii mooy Israël, bii nag moom mi ngi fi ba ci kanam, on verra.
Maanaam Jérusalem.
Kenn moomu ko.
Kenn moomu ko.
Ah, te loolu te foofu la ñuy xëccoo, yaakaar naa.
Te Jérusalem ci boppam, boo gisee Jérusalem nekk source de conflit, loolu gën a tax, parce que Jérusalem leeraluñ ko ci dossier yi ni ci Palestine la bokk wala ci Israël la bokk.
Kon nag, kon defe naa kon su ma déggee li nga bëgg a wax, Alaaji, mooy Palestine deful, amul tort, Israël yi amuñu tort, mais ñi séddale ñoo def tort.
Mais effectivement, parce que ñiy séddale, Israël ñoo leen contrôlé. Parce que ñiy séddale, Israël ñoo leen di fal. Ay Israéliens yi nekk en Angleterre.
Ñooy séddale.
Ñooy séddale.
Kon Israël
Parce que tey jii ñi doon diriger le monde, ñoom, ils font tous partie de la famille maçonnique, c'est tous des francs-maçons. Te une fois que vous êtes franc-maçon, Israël mooy sa kilifa. C'est ça, il faut nga xam ne boobaa Israël mënoo leen a dëng. Parce que kilifay Israël ñooy kilifay franc-maçonnerie.
Parce que comme ñoom ñooy àtte.
Ok.
Comme que li ma ko mën a wax mooy ki tooñ boobu mooy àtte.
Ndax ñoom ñooy seeni sëriñ. Yéen a yor pouvoir bi temporel, mais ñoom ñoo yor pouvoir spirituel. Ñoom ñoo yor ay milliards aussi. Donc ñoom bu ñu nee politicien bi dañoo bëgg lii lañ bëgg, dañ cay taxaw. Mais Ben Gurion mi ngi déclaré indépendance état juif en 1948, mais automatiquement mu déclaré publiquement que ni objectif sioniste yi, ce n'est pas Israël, mais c'est toute la Palestine. Palestine yëpp ñoo ko moom. Gis nga lii nag, bi ñu déclaré loolu la créé benn conflit bu tar foofu ci zone boobu, ci entre Palestine ak Israël, commencé seen xeex bi. Mais Europe gépp, les États-Unis, l'Allemagne, l'Angleterre, la France, pays gépp, Europe gépp soutenir Israël. Boobu Israël, il faisait même pas 5 millions de personnes, 4 millions de personnes. Est-ce que matoon nañu état d'Israël à cette époque? En tout cas xaw ma ñaata la ñu woon, mais à cette époque bariwuñu woon, parce que tey jii 9 millions lañ. Donc il représentait très peu de gens, mais terewul yor benn puissance militaire bu incroyable, am arme yu puissante, am arme yu lourd, ba pare ñu soutenir leen ci wàllu arme, ci wàllu ngàndaay, mais ci wàllu technologie, ci wàllu xam-xam nu ngeen di xeex. Amérique ak puissance yooyu yëpp, moo tax puissance ay gëléem lañu yu lonk ci seen bakkan yi buum, di watat, di xëcc Israël, di leen xëcc ñuy watat comme gone gu ndaw gu takk ci bakkanu gëléem buum, di xëcc muy wommal, muy topp ko. Amérique ak Europe gépp noonu lañ mel ci Israël.
Mooy yilif ñëpp daal.
Moo leen yilif spirituellement. Yilifu leen ci wàllu nguur. Donc ban Israël noonu la ñu mel. Yàlla moo leen favoriser. Yàlla bi muy wax ni man Yàlla maa yëkkati njabootu ko Aadama ak gu Nuux ak gu Ibrahima, xam nga gum ci teg? Gum ci teg? Ak Imran. Pourquoi Yàlla indi Imran? Inna Allaha astafa nu Aadama wa Nuuhan wa ali Ibrahim wa ali Imrana ala alamin. Mais pourquoi Yàlla indi Imran, indiwul beneen yonent? 25 Imran bokku yonent Imran.
Lu waral loolu, Alaaji?
Waaw, xam nga Imran maamu juif yi la. Imran boole woo ko ci, bokkul ci yone, du ma ne du yonent quoi, parce que xëy na 313 prophètes yi wala 24 000 prophètes yi mën na ci bokk. Waaye 25 prophètes yi nga xam ne ñoom la ñuy reconnaître alxuraan, xam leen ñu gën a kii ñekk ñi ñuy tànn.
Moom boo moo génnu ci, bokk ci.
Imran bokku ca. Waaye nag Imran kilifa la, mag la, baay la, maam la ci waa Bani Israël, ndax moom mooy bàyyi Mariam. Xam nga faaxut, góor gu ñuy wax faaxut moo yoroon caabi Jérusalem ci jamono boobu, moo daan garder Jérusalem. Yàlla def amul woon doom, mu ñaan Yàlla: man de Yàlla, Yàlla nag ma may doom, soo ma mayee doom dama koy jox Jérusalem, maanaam doom yi dañuy féetewoo Jérusalem rek, di ko liggéeyal. Yàlla may ko mu am ñaari doom yu jigéen, mu xaw a ñaxtu, ah, doom yu jigéen, parce que boobu góor la def ci bopp bi. Mu ñaari doom, ku ñuy wax Anatu bintu Faaxut ak Isa bintu Faaxut. Waxuma Isa, Isa.
Isa.
Waaw kay, Isa bintu Faaxut ak Anatu bintu Faaxut. Mu jël ñaari doomam yu jigéen yooyu, may Isa bintu Faaxoot Zakaria, may Anatu bintu Faaxoot mu may ko Imran. Imran am ca Mariam, Mariam jur Isa ibnu Mariam. Kon da ngay gis ni moom Imran mooy maamu ci lu bare bokk, en tout cas kilifa gu mag la ci bànni Israël. Parce que ñaar ñi mu la tuddal, inna Allaha astafa Nuuhan wa Adama, astafurlah, inna Allaha astafa Adama wa Nuux wa ali Ibrahim wa ali Imrana. Li tax mu indi ñaar ñooñu, wa ali Ibrahim, mooy ñuy diriger àddina ci diine ba àddinay tukki, maanaam njabootu yonent Yàlla Ibrahim ñooy wàllu yi.
Ñooy yonent yi, ñooy nitu Yàlla yi, ñooy xutbu zamaan yi. Ñi ngay gis ñëpp ñu nekk ay nit yu am cër ca Yàlla yu kawe kawe.
Fu ci moom lañu
Ci njabootu yonent Yàlla Ibrahim lañ jógee. Waaye ñi nga gis ñëpp ñu diriger àddina bi ci wàllu économie, nekk ay président, nekk ay gouverneur, nekk ay richard, 80, ñoom ñëpp yi ngi cosaanoo ko ci topp topp ko toppoon ko, di nga gis ni ci deretam wala ci meenam am na ci yone Imran ma nga cosaanoo ci.
Laal na ci Imran.
Waaw, moo tax du ab yonent, moo tax mooy bokkul ci ku la yonent, parce que mbiru àdduna la dirige. Moo yilif yonent Imran, ku baax la woon, góor gu baax a baax a baax moom la woon, moom ki nga xamante ni si mooy Al Imran. Waaye ñi nga xam ne ñoo diriger àddina ci wàllu koom-koom, ci wàllu pouvoir, ci wàllu kii, moo tax la reine d'Angleterre dafay wax ni moom descendant David la, parce que Daouda mooy maamu Imran. Donc même famille bi la, Imran, Daouda ci Souleymane wàcc ba ci Imran. Donc ñooñu ñoo mas di ñooy diriger àddina ci wàllu koom-koom. Moo tax la reine d'Angleterre dafa doon wax ni moom descendant Daoud la. Mais am na ñuy wax ni reine d'Angleterre descendant yonent Seydina Mohamed la. Am na ñuy wax ni sët la ci Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. La reine d'Angleterre moo tax mu respecté woon musulman yi du trop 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 trop, ba sax am na ñuy wax ni sax mujj na nekk jullit. Di nga ko gis ni fu ñuy jàngee alxuraan muy jooy. Gis nañ ko. Moom la reine d'Angleterre. Yàlla rek a xam lu mu doon, mais nit moom li nga gis nii ci kaw rek ngay mën a xam, mais mënoo xam la nekk ci biir
xol ba, dëgg la.
Donc ñooñu ñoo mës a gouverner àddina, muy waa bànni Israël, malgré seen minorité bu ndaw. Loolu leen Yàlla defal. Noonu nag moo indi guerre bi tey. Guerre bi nag, li ko soutenir, li ci laxasu ci ginnaaw yëpp, c'est tout ça. Pourquoi Israël léegi mën a am capacité boobu? Parce que contrôle mystique, contrôle boobu nga xam ne contrôle na ko ñi nga xam ne ñooy gouverner le monde à travers la franc-maçonnerie. Intérêt boobu la ñuy wër, te intérêt Israël daf ne dafa bëgg récupérer la grande Israël. La grande Israël mooy lan? La grande Israël, ñoom dañ ni Palestine gépp la, Jordanie ci la bokk, Syrie ci la bokk, Liban ci la bokk, Irak ci la bokk, Égypte ci la bokk, Makka ci la bokk, Arabie Saoudite.
Mais ñun kon bu ñu leen seetaanee moom, kon bàyyi dina baax.
C'est
Kon bu ñu leen seetaanee, est-ce que kon Alaaji dina baax? Parce que ñoom seen bët kon teguñu ko rek ci bande de Gaza bi rek, mais kon ñoom seen bët teg nañ ko ba ci ardul Hijaz.
Wallahi, loolu mooy loolu la, parce que ñoom dañu jàpp ni te loolu bu boobaa mooy tax ñu mën a contrôler le monde islamique, mais le monde religieux mooy parce que tey jii doole yi nga xam ne ñooy baasu cosaanu diine islam dans le monde entier, et zone bi boo ko waxee, boo ko ci dindee, l'islam jeex na.
Waaw, dëgg la.
Xam nga l'islam Donc Israël bu ñu demee ba contrôler zone boobu ba moom ko, loolu lépp bokk ci Israël, mais l'islam sëñ bi dañ koy fay définitivement ci diir bu gàtt, dañ koy supprimer.
Waaw, l'islam jeex, dëgg la. Waaw.
Dañ koy supprimer ni l'islam jeex na, jàkka yi toj leen ko, transformer leen ko ay boîte wala ay bar, mu jeex. Ñu ni ku fi julleeti nangam dal la, ku woor interdit nañ ko fi julli ay mosquée, noddu jeex na fi, alxuraan bi dañ koy dindi sànni, samp yeneen téere yu bees, modifier seen alxuraan bi. Bu boobaa loolu la ñuy jéem. Israël bis bu contrôler monde bi, danaan alxuraan dañ koy supprimer, wala bu ñu ko supprimer da koy modifier, danaan dañ koy bindaat.
Parce que ñoom bu dee wàllu franc-maçonnerie bi, yaakaar naa ne dañ ko jàppee, ñoom diine lañ ko jàppe.
Waaye way.
Ñoom diine lañ ko jàppe, kon bu boobaa dañu koy imposer par force te dañuy am doole bi.
Effectivement, xam nga maanaam diine iblis la, diine seytaane la. Franc-maçonnerie diine seytaane la, diine iblis la. Objectif am mooy xeex jële fi diine. Léegi pour nga mën jële fi diine, fokk da ngay yor pouvoir yi yëpp, da nga koy dajale pour nga mën a xeex diine. Da ngay yor pouvoiru alal, économie mondiale nga téye ko. Da ngay yor pouvoir temporel, maanaam président ñuy gouverner di décider nga yor ko. Da ngay fexe ba yor justice nga yor ko. Da ngay fexe ba yor pouvoir militaire, mooy nga ëpp ñëpp doole, mën leen a écraser ci 3 fan. Pouvoir yi boo ko dajalee ñëpp ko, bu boobaa fi nga bëgg a contrôler àddina jëmee fa di nga ko mën.
Waaw.
Ku la neex mu xiif, ku la neex mu mar, ku la neex dëkk bu la neex taal, heure bu la neexee nga arrêté ko. Contrôle décision yi yéen a koy jël, loi yi yéen a koy bind.
Waaw, loolu de koko de moom loo bëgg a tas mën nga ko tas.
Jeex na. Bu ñu xëyee ni bis ni ki tey daal ak ngóor jigéen léegi dagan na, ay ca loi bi d'accord na ko par force. Ñun Ci man bu fi amee di xeex ci mbedd yi ak a sànni xeer.
Wallaay, jooy ba jooy deret, jooy ba jooy deret, doo ci mën dara.
kese Jooy ba jooy deret rek.
Doo ci mën dara.
Doo ci mën dara, waaw. Taxaw daal di sànni xeer. Foo gisee góor jigéen toj bopp bi, lii rek nga man, yow lii rek nga man, mais mënoo dem dindi loi yi, mënoo ci dara.
Dëgg la.
Parce que ña koy décider ñoom la.
Dëgg la.
Liñ bëgg mooy am. Booy dégg ñu naan dañuy voter loi bi, c'est déjà programmé, c'est dañu koy imposer. Ñun réew yi nga xam ne amuñu doole, dañuy dikk nit ñi da ngeen di voter góor jigéen, bu ngeen lànkee góor jigéen, ñu ne ah bon, ñu ne ah baax na.
Ñu takk suñu biir.
Takk seen biir, ngeen commencé lot, sa gouvernement sonn xoqat, ñu ne ko ah, boo nangoo signé loi bi rek, 1000 milliards yi ñu taxaw di la xaar, ñu investir ko suba suba, ñu indi leen.
Léegi boo gëmul Yàlla nag, da nga koy signé.
Ah mais sa réew, sa population duñ la comprendre, dañ lay attaqué. Liggéeyoo réew mi, dañoo xiif, dañoo sonn, liggéeyal. Loolu lañ lay wax. Yow nga gis ni ndekete yow alal ji yoroo ko, ñii ñoo la koy jox, te ñii dafa am lu ñu lay imposé loo xam ne ñoom bëgguñu ko. Est-ce que mën nga leen a expliquer ni leen man kat awma xaalis, waa bànni Israël ñoo am 1000 milliards pare pour jox ma ko, waaye dañuy foo ma signé góor jigéen? Population duñu mën a comprendre loolu.
Ah déedéet. Kon Alaaji, yëf yi ay sew sew la de.
Duñu comprendre lool. Wallaahi.
Waaw, yëf yi ay sew sew la de. Léegi xam naa ko dañuy tourné waat nag ci yaa ngi ci li waral xeex bi yàgg na, ñuy xëccoo benn parti boo xam ni ñi ko àtte dañu àtte ni dañu ko xaaj ñetti xaaj: lii Israël yi ñoo ko moom, lii Palestine yi ñoo ko moom, bii nag kenn moomu ko, muy fi nga xam ni fa la Baytul Muqaddis nekk. Te Baytul Muqaddis yaakaar naa ni symbole la ci diine islam, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu déparé ci rañaanam gu mag googule, bi mu déparé Makkatal Mukarram, foofu la dem.
Wallaay.
Subhaanallazi asra bi abdihi Laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa.
laylan.
Waaye dégg li ci Yàlla wax: allazi barakna hawlahu.
Waaw, effectivement.
Allazi barakna hawlahu.
Moo tax effectivement.
Kon yaakaar naa ni loolu tamit war nañ ci def taxaw seetlu ñun jullit ñi, ndax alladi barakna hawlahu, kon Yàlla mu barkeel la wër.
Ardul ijaaz boobu yépp la. Suuf si nga xam ni Yàlla barkeel na ko, du rek Jérusalem.
Mais la ko wër lépp am.
Mooy Syrie, Jordanie, dëkk yooyu yëpp Yàlla daf ci def barke. Xam nga yonent Yàlla Suleymaan bi mu tabaxee Jérusalem ba pare, dafa génn taxaw ci bitti, mbooloo mi wër ko, mu tàllal ay loxoom ci kaw. Ni Yàlla, maa ngi lay ñaan, jàkka ji ku fi duggati julli ñaari ràkka, yow Yàlla na nga ko nangu, te damaa bëgg bu fekkee ni nangu nga sama ñaan, nga wan ma ko fii. Mu jekki-jekki benn leer dikk jóge ci asamaan, ñëw wër leen ñoom ñépp ñu taxaw, mbooloo bi.
Allahu akbar.
Leer gi wër leen ba kenn gisatul sa morom. Ab diir leer gi ni far dem. Yonent Yàlla Suleymaan ne alhamdulilahi rabbil alamin. Moo tax juif yi xam nañ la mur des lamentations. Foofu boo fa demee, loo fa ñaan Yàlla def ko. Foofu ngay gis juif yi taf fa seen loxo yi naan nii. Mur des lamentations, boo fa demee loo fa ñaan Yàlla da koy nangu. Est-ce que gënul gaaw fépp sax?
Est-ce que
Yoo xam nga tubaab yi gëmuñu ay taxaw ci ay miir di wéeru ko di ñaan.
Déedéet, déedéet.
Waaw, boo gisee juif yi ñëw di def loolu, nga yaakaar ne ndox dañoo dof moo tax ñu koy def.
Kon am na lu ca laxasu.
Chet.
Kon am na lu ca laxasu. Pourtant léeg-léeg gis gars yi di ko def, nga di leen yedd.
Ah, xamuñu.
Xamuñu.
Mur boobu mooy ancien palais Souleymane bi, li ci ba fa daanu la ca des. La ca des.
Moo nekk
ci palais ba jinne yi tabaxoon.
Moo nekk noonu.
Moo nekk noonu, moo tax ñu koy mur des lamentations. Wala yazidanna kasiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tuxyaanan wa kufran wa alxaynaa ba'dahum al adawata wal baxdaa kullamaa awqadu naaran lil harbi atfaa Allahu. Léegi nag ñoom dañoo dikk gis ni ko amatuñu contrôle àdduna, ñu ne nañ ko taal, àdduna takk.